Yaay moom waxal ci moom rek, bokkul ak yaayu Adamo. Man sama yaay moom, yee sama yaay moom, wuu, yàlla na Yàlla guddal fanam rek ak képp ku ne amin rek. Yéen a ngi may def, mu ngi dal ci man, maa ngi koy yëg ni yéen a ngi may liggéey, barki Serigne Babacar Sy Malick. Waaye lu ñëw sama yaay xolal delloo ko. Balu tàng si la teng si day dal di bonde, duma leen tegal ay audioom, barki Seydina Muhammad. Waaye jàmm di ngeen ko may doomam, benn doom rek soo ko Yàlla may, barki salaatul fatiha. Bu lekkee man la, bu naanee man la, duma ko sagoo, duma ko tiitaroo, duma ko ndamoo. Ngeen xam ni sama yaay rek laa bëgg ci sama xol. Ngeen jaare foofu ne da ngeen may toroxal, ngeen jaare foofu ne da ngeen may yàq, mënu leen fa jaar. Léegi nag sama diggante ak Waly ngeen bëgg a yàq, di signaler ak di wax lu ñaaw. Waly waru wax ak Soko, Soko lii, Soko laa. Yéen sama yaay a gën seen yaay, seen yaay day wër di lëmbal. Fatou Laobé ngi nii day wër di lëmbal xottu taatam yi. Barki démb la fi dugg naa man Soko maa la nopp. Yëfi ñàkk fayda yooyu sama yaay du ko def. Sama yaay loo ko jox ci àddina lu dul may ko kaamil, kaamilu alxuraan bu doore am or, yooyu la bëgg, ak parfum misk ak ay zam-zam, zam-zam, yëfi Yàlla ak yëfi yonent yi, moom yooyu lay topp. Alxuraan yii lay topp ak yëfi Yàlla. Yéen seen yaay yi lëmbal fi, yéen seen yaay yi fecc fi, seen yaay yi monte ay xef, seen yaay yi paccal ay ween. Ngeen jug ne yéen a gën yaayu Soko, te yaayu Soko am jom di muur ba mu daj képp lépp, civilisé, sell sellal. Ku ko tooñ Yàlla wan la ko balaa ren di déwén. Ngeen du ngeen ko may jàmm. Yéen continuer leen rek, saaga leen ko, taf leen ko. Ajaratu Roqee si de moom day du rey ginaar, du rey bëy. Fi mu toog daal lay toog, kaamil alxuraan bi si la ko Yàlla may lépp nag. Moom wax dëgg Yàlla, dama doon nëbb sama yaay, yéen a ko wane. Mooy sama gàllaaj nag, mooy sama gàllaaj de, yéen a ko wane. Dama ko doon nëbb, yéen a ko wane. Mu ngi noonu, lekk leen ko léegi, lekk leen ko ba xam, ñam leen ko seet. Ah, ñam leen ko, ñam leen ko seet. Man moom maa ngi nii, damay bon bon lu rek, waaye bonuma. Barke alquraanu karim, bonuma. Ku ma tooñul aw ma ak yow affaire. Da ngeen maa tooñ, merloo ma. Soo ma tooñee ba tooñ ma ba mu leer ma ne tooñ nga ma, noo mën a tudd du ma ko lijjanti ci TikTok bi, du ma ko lijjanti. Damay fexe xam ndeyu sa tur dëggantaan, sa tur dëggantaan moo ma ñor. Lu ngi guerre c'est la guerre. Lu ngeen man def leen ko ci man, lu ma man katta ko seen ndey. Lu ngeen man def leen ko ci man, waaye man lu ma mën ci yéen dinaa ko kat seen ndey. Man du ma yéene benn noon mu nekk ci jàmm. Képp noon ak man damay xëy. Man dinaa maslaak sama noon man ak maslaak ku ma bañ du ma ko def. Soo ma bañee damay xëy di sañse, soo ma bañee damay xëy di baax, soo ma bañee di bëgg may mer damay xëy di reetaan di fël-fëlaale. Maa ko génnee sànneeku, maa ko génnee zalone, maay boroom kat. Wuti lu ngeen créé, mënu leen tële ngeen kay soxor. Jar na ma mer kay. Wally Seck ku mu defal vidéo ñu signalé ko, lii jarul mer. Ku ma laaj lu xew dinaa tepp sëlëfal nday rek. Li fi xew mu ngi nii, ñëpp ci teg bët, ñëpp ci teg bët. Man samay vidéo ay 1 million de vues lay am. Suul ker du ko teree feeñ. Saa bu ngeen xëyee la ngaamu sama paas bi, foog ngeen ni maa ngi ciy am ay millions yu dul jeex. Ñaanu waajur rek moo ma téye ci dëkk bi, ñaanu waajur kese. Yéen dama leen gën a muus, dama leen gën a muus. Li doom yi di rawantee mu ngi ci ñaanu waajur yi, te man foofu laa leen jiitoo. Fexe ba doon sama xaritu yaay. Sama yaay sama xarit la, sama yaay sama moitié la. Barki Seydina Muhammad, loolu moo ma naqari démb ma gis Maam Ndiaye Savon taf yaayam di ko saaga ndey. Astafurlaa, saaga wu ko, damaa ëppal nag. Mu taf yaayam di ko xas, Maam Ndiaye Savon mi taf yaayam di ko xas. Mësu leen maa gis ma taf sama yaay di ko xas. Soxor baaxul, ñaan fonkul muur. Yàlla mooy maye, Yàlla sunu borom bi mooy dogal. Bu Yàlla nee Soko ak Waly dañuy liggéey, ko ak Waly dañuy liggéey, loolu doomu aadama mënu ci dara. Barki Seydina Mohamed, Pascal yàqu ci dara, sama waa ji Pascal vraiment réen bi. Waaye nag danga maa nax de Pascal, ku la naqeem tël bi moom, man moom génn naa ci moom, génn naa ci de. Danga maa nax Pascal, danga maa nëbb sa bopp.
Yow dammitu professeur professionnel nga. Waaw, jënd naa bal bi, mais aw ma courage u tël ko. Wally, Wally, yow sama tël bal nga bëgg wala sama làmmiñ nga soxla? Yaa may wax daal, yaa ngi may jéem a kokkali naan man ay non fi ma jaar ak yow tamit. Wally Seck, est-ce que du loolu moo tax gars yi signalé vidéo bi? Maanaam ñëpp dañ ma war a mbalak, mais yow waroo ci bokk quoi. Naan maan soko yaa ngi nappaate, xam nga da ngay nappe boobu ba léegi, mais gisuñu la nga tël. Comprendre nga? Am na loo xamante ni boo ko waxee nii gars yi di ma ko ñaawalee tamit, xam nga. Waaw, man dama mën tël, te dama ni su ma mën woon tël sax yow koo tëlloo mu tël, xam nga. Mais saboté bi nga ci def noonu dama ree reetaanu mbalageur yooyu xajul su mënoon na ñàkk quoi. Vidéo bi neex na ma trop nag, nice na trop, mais danga ma cee mbalagaale, def ma ci ay yëf yoo xamante ni xam nga ak sama ànd ak yow nu mu yàggee. Wally Seck, lii xanaa lii mooy cat nag. Ba pare nag tibb xaalis bu bëri may ma ko ne ma noppil, ma noppi de. Non, damay bàyyi ba ñëw programme ba barki Seydina Muhammad. Non, instant bii nii comme xam nga yàlla baax na nii ñu ngi gérer nii di ko doxal nii di jokkoo, du ma waxagum dara quoi. Vidéo bi daal xamal ni gars yi effacé nañ ko nag. Dofoo ji na jàpp la, yaa ngi ak sa faux compte, yaa ngi seetaan. Démb dajji naa la Mariasine, démb dajji naa la. Ma ni vidéo ba nga ma defaloon gars yi yàq nañ ko. Sénégalais yi dañ soxor, bugguñu sunu ànd man ak yow. Loolu nga war a xam. Soo may tooñ nga bañ ma nekk di ma def ay yëf naan maa Pascal yow, mais Pascal sa mbokk la, mais yow man ba ma dalee jàpp ci liggéey bi du tey. Pascal moom sa cousin la. Waaw, kooku moom mooy Pascal, barke Seydina Muhammad, te nit ku baax la. Waaw, man xaw ma woon professionnel u Pascal, xaw ma woon li mu. Waaw, parce que man Pascal nit ñi dañuy foo mu jël bal bi di ko tël di ko def ci sikkim bi, ñu naan déetawaay mu def ko ci kaw doqali, ñu naan déetawaay muy summeeku di tël bal di summeeku. Loolu man nan Wally Seck nag yow da nga bëgg yow sama gàcce gën a leer. Xanaa lii mooy soko kaay ma ree la, kaay ma kokkali la. Yow Pascal mii nga xamante ne bu jaaroon yoon fu Neymar taxaw dafa war a taxaw, bu jaaroon yoon nii normal, ñàkk chance a tax doonul professionnel. Man dama mën a tolloog Pascal ci bal. Man kay bu dee wax moom na ñëw ñu wax, na ñëw ñu wax. Barke Seydina Muhammad, lu mu wax danaa ko teggi wax lu ko raw. Mais jël bal di ko tël, ah man naa tël, daan naa tël Sénégal ay gañ sa monin ba. Wally bul ma jay, Pascal wax na dëgg, bul ma jay, bul ma jay quoi. Man Pascal ma wax na dëgg benn côté. Bal bi nii man manuma ko tël, damay góorgóorlu rek ni ko Pascal di defee nii. Lii mayu yàlla la, lii du yëfu nit. Yow Pascal dañuy foo ngay exagérer, yow nit ñi dañuy foo ngay exagérer. Mënoon nga téye sa li nga xam nga tël tëlu simple nii, gars yi mën a reetaan, affaire u TikTok la quoi, showbiz, gars yi ambiance si mu jeex ñu foo fair play. Mais boo jëlee bal bi woo ma ci tël, te man préparé wu ma sama bopp, gëj naa entraînement, te man xaw ma nu muy demee, nga ñëw njëkk maa tël. Gars yi dugg leen sama page ngeen xool ni Pascal di def bal bi, ngeen ñëw commentaire ma ba xam man mii war naa man loolu. Loolu manuma ko, loolu moom manuma ko, moom manuma ko de. Dinaa ko jéem nag, waaw, dinaa tël nag moom. Mais Pascal moom ni mu tëlee nii moom, wax dëgg yàlla lii du yëfu nit. Lii maanaam siècle bu nekk yàlla da koy def ci ay nit. Man football ak man tël bokkul. Pakoti mënoon na la lii, Pakoti te dafa génn àdduna. Pakoti moo ko mënoon ci Sénégal. Pakoti yàlla na ko yàlla yërëm. Moo woyoon semp naa lu ñu sempoon, suli naa lu ñu suuloon, wekk naa lépp lu ñu daajoon, muuri naa lu ñu nëbboon, waxkat bi waxati, jëfkat bi jëfati, maay dugg ci kër yéeg ngent yéeg tuur yi, fexe taataan sama askan lu ma fa jëlee ci ay information. Pakoti moo daan woy loolu. Pakoti moo daan tël di ko teg ci ay óomam, di takk ay laasem, di tëdd di tël, di taxaw di tël, di juutu di tël, di wangeertu te bal bi du wadd, di ko yëkkati ba ci kaw, tulli bal bi teg ko ci doqali, Recevoir ko ci loos wi ba pare, xoolal, di summi ay yërëm benn par benn, day teg la yëre pakoti, di summeeku, di summeeku, di summeeku. Xam loolu yombul de, loolu moom yombul moom. Pascal, sa vidéo boobu ngay tël di dëmma dëmmalu, man nga koo génnee. Dañuy foo rek, ñun dañuy foo, mbir mi foo la rek quoi, ambiance la quoi, kaf dañuy kaf foo ree. Yow nit ñi di foo, nga jël bal bi di dëmm dëmmalu. Pascal, non, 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 nit ñi dañuy foo. Léegi yow nga dàq ma football, ah, ñëw di ma ko jaay ci diggu réseaux sociaux bi ak booy yow bi ngay départ fii, maa la jàppale, maa la taxawu. Affiche boo ma jox ci Wally ma jël partage dugal, dooleel la, booy live ma dugg. Booba gars yi joxaguñ la bopp nii, Wally gën la jox bopp, gars yi daw si. Xam nga ma gore ànd ak yow. Boo amee koo bëgg a rusloo, gàccal ko ci réew mi, mënoo dem seeti Adamo mu kattandeyam moomu noonu. Adamo nga tëlloo ko tànkam yu kat yu. Mais boo ma lancé défi, man damay jéem a góorgóorlu bëgg a def lu raw li nga def te duma ko man. Man damaa man ba tël bal bi noonu, mënuma ko de. Bu Yàlla doon wàcc sax duma ko mën. Man football, man sama gis ma sol ma yow lépp ak 1xBet. 1xBet mi sponsorisé Wally Seck moo ñu tëlloo bal yi. 1xBet nag ku mu tëlloo nga tël. Ñoo am doole nag, ñoo taxawu Wally Ballago Seck, Mariasine may sa biigee, sponsor number one, 1xBet. Ñoo mën, ñoo ëpp doole. Ku weddi laajal Pascal. Pascal merul, Soko merul. Dof ba ca Allemagne doo nga mer, xaw ma Italie. Dof bii lambar lambari ànd ak jabaram jooju mel ni ku sida, kookoo mer. Ki mënta biiral jabaram kookoo mer. Ki mënta ëmbal jabar ji kookoo mer. Te daa bëgg ñëpp a mer. Moo ni signalé leen vidéo moom, man lay concurrence al. Moo ni leen gars yi signalé leen vidéo Soko bi ko Wally defal, yàq leen vidéo bi, yàq leen vidéo bi, yàq leen vidéo bi la leen wax. Adamo la moo ko yàq. Ku tepp moom Wally woyu la ko woy bu gudd, dane ko Adamo sama rakk jee, Adamo woo naa la. Pare na, woy bi jeex, woy bi jeex, tak tak tak. Mu taxaw nag ak jëwam bu kattandee mu mel ni coupé coupé du kumba coupé douce, doome raam ji, doomu salbe ndom yi. Sama vidéo mi ngu yaatu ngay mel ni lekkkatu nit. Bëggoo ko am jàmm, bëggoo ko avancé. Sama avancement moom Adamo loolu rek la bañ. Soko mu ngi évoluer, moom bëggul loolu. Doomu xaram ji bëggul ma avancé. Te maa ko jiitu ci li muy def nii de, maa ko jiitu, dama koo gën a baax dongu, ëpp ko xol bu rafet. Xol bu rafet bii rek laa ko ëppee man, ak gën koo fonk nit ñi, gën koo fonk jigéen ñi, gën ko respecté doomu aadama yi. Loolu laa ko ëppee man. Doomu raam ji bu sañoon waaye du ma woo di ma defal vidéo di reetaan. Moo ko signalé ku kattandayam la, lu ma leer ba leer. Xolam ak gémmiñu Adamo bi, dama koy saag ba sama xol bi man di bëgg wadd, man di génn. Ndax daf ngeen li mu yàq yaayu maam yaay savon, toroxal na yaayu maam. Nii la fi nekkee, toroxal yaayu jàmbur yi. Su ma déggee Adamo nekk ci ay situation yu compliqué, ngeen koy yërëm, dama leen yéen dama leen di mere. Adamo bu ko nattu Yàlla dalee, bu ko kenn ñaanal, àq yi mu gàddul nit ñi la. Mu ngi nii Mariama Traoré, ñaari fan a ngi nii mënta nelaw, yaayu maam Ndiaye Savon. Adamo mayu ko jàmm, mayu ko jàmm, mayu ko salaam, di ko waxal lu ñaaw ba maam Ndiaye di xuloog yaayam. Ndax lan? Pression bi ko Adamo teg. Kii moo may ko premier njëkk ba noppi, mu may la 5 millions. Asafula, damaa jum, 3 millions la ko may, 3 millions, 3 millions. 5 millions yi may wax, Linguère Saliou moo ko lebaloon Fatou Lawbe. Fatou Lawbe fay na xaalisu Linguère Saliou yi nag ba mu mat nag. Waaw, li moom def na ko moom. Ablaye Diop xaas moo ko may xaalis bu bëri, xaw ma ñaata million la nag, mënu ma leen wax lim bi. Waaw, Fatou Lawbe sàcc bi, Linguère Saliou goro bi da ko porté woon plainte, yóbbu ko tribunal. Fatou Lawbe war a yóbbu war a wuyu ji lundi, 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 gars yi, lundi. Ci la ko Kumba Gawlo woo, may ko xaalis bu bari, may ko xaalis bu bëri. Kumba Gawlo, présidente de la UNICEF, Moo dimbali Fatou Lawbe, may ko xaalis bu bëri. Kumba Gawlo Seck, Kumba Gawlo, yow sàcc bu mel ni Fatou Lawbe nga koy jàppale. Abdoulaye Diop Khass, nit ku baax nga nag, gëj naa laa dégg série Soumboulou Bathily sempre. Sama waa ji, borom jëbu rëy bi, borom jëbu ngand bi, sëriñu bës bi, li nga def nii fayal Fatou Lawbe ba Linguère Saliou mënu ko jàpp, mett na ma trop. Mere naa la, mere naa la ba ca diggu yax ba. Da nga bëgg affaire u jàppale waate quoi. Yow Ablaye Diop Khass, lii rek mooy sa problème. Yow sàcc nga dimbali, nit ku feebar nga dimbali, délinquant yi nga taxawu leen. Ablaye Diop Khass, sàcc bu bon bu mel ni Fatou Géwël, Fatou Lawbe, damaa juum. Ay Fatou Géwël ëpp naa tudd, sama yaay ju baax jooju, ndeysaan, yaayu maam Xujo Cuun, Cuun Demba Yaasin saa góor, Baaba Yaasin saa góor, Alpha bi ci bala koos, Fatou Géwël Juuf sama yaay, yaayu maam Xujo Cuun, Cuun Demba Yaasin saa góor, defu fi wax fi lu ñaaw. Séeri As Njaay, ba tukki jotee tukki na, ba sëy jotee sëy na ba Espagne, kookoy borom Madrid, séeri As Njaay, maam Xujo Cuun. Artistes yi yëpp seen doom yi dañoo riis ba mu des doomu Fatou Lawbe. Moo tax mu jur doomu sàcc ma nga ca camp pénal, ñu tëj ko 2 ans de prison avec sursis, avec sursis. Moom nday Fatou Lawbe, xale bu réew bi, Fatou Lawbe di yaayam, ma nga ca camp pénal, ñu tëj ko ndax sàcc. Moom Fatou Lawbe ci boppam, Linguère Saliou mi doon sëy ak doomam di Seex Lawbe, da ko bundu xatal ci biir kër gi ba tas sëyu Seex Lawbe, dem takkali Seex Lawbe benn ancien caga, caga bu sëy ñetti yoon ba tas, caga bu amul ndaw. Te Linguère Saliou dañ koo takk, tëddee ak moom ci biir, jébbale ko ci kanamu Fatou Lawbe. Linguère Saliou xëy sër ba xonko coy, sër bu weex la tëddee woon Linguère Saliou. Li may wax leer na Seex Lawbe, doomu Fatou Lawbe bi, li may wax leer na ko. Bañ na ko ba bi muy takk doomu Fatou Lawbe bi, bi muy takk Linguère Saliou, Linguère Saliou moom moo tali xaalisu can bi, xaalis bi quoi liñ ko takkee. Jigéen waroo takk sa bopp, waroo jox sa jëkkër mu lay takk. Loo bëgg a jëkkër, bëgg a jëkkër, bàyyil sa jëkkër am jom, dem indil la warugar. Mais warugaru Seex doomu Fatou Lawbe bi, warugaram matul woon, matul de. Linguère Saliou moo ko mottali ba noppi jox ko bajo bu fees dell ak deret, fees dell ak ndaw lu ñu gëj a gis ci àddina. Fatou Lawbe war a fonk Linguère Saliou, di ko bundu xatal ci biir kër gi. Te Linguère Saliou lu dee kër Fatou Lawbe moo ko faray. Keroog bi ko Mimi yóbboo kaso, Mimi jeeg bu baax bi, jeeg jàmm ak njëriñ ca France, ma koy nuyu, Mimi Soko, kookoy Soko Mimi, Mimi Soko, Soko Mimi moom ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko dégg. Soko Mimi, 15 millions yi ngeen sàcc ci moom, barki Seydina Mouhamed, moo leen indil gàllankoor gi yëpp. Yéen xamu leen Soko Mimi, bu ngeen xamoon Mimi Soko du ngeen dugg ci moom. Kooku benn jeeg yabu ko, barki Seydina Mouhamed, góor yabul. Xoolal ba jigéen di ko fontoo, ngeen sàcc ci moom 15 millions, ngeen foog ni da ngeen di génn noonu kaso rek noppalu. Déedéet. Ba ci ki leen jàpp nii, ba ci am na yoo xam ne du ma ko bëgg a wax. Soko Mimi mu ngi ci fépp. Waaw, Seex Lawbe mi takkoon sa do sa bi takkoon Linguère Saliou, nga yàqal ko ba tas sëy ba. Linguère Saliou mer ne la 5 millions yi ma la abaloon, soo ma ko joxul du yaa woote guerre, nañu sànnante ay xeer, fayal wala ma tëj la ci kaso bi. Xaalisu Linguère Saliou de, Fatou Lawbe fay na ko ba mu mat. 5 millions la amaloon Linguère Saliou, bor bi dara desatu ci. Ëpp baax na ci laax bu tàng, ëpp moom baax na ci laax bu tàng. Linguère Saliou fayeeku na Fatou Lawbe 5 millions yu doxoon ci digganteem ak Linguère Saliou, ba Linguère Saliou yóbbu ko tribunal mu war a fay. Dama ni Abdoulaye Diop Khass mu ngi nii, li ma leen wax information la, xaar leen ma war leen, man soko du ma waxan. Bu fayee Linguère Saliou, man maa tax mu fay ko de grâce, ndax man maa ko noddu ci sama page, maa ni Linguère Saliou jàpp bi moom leer na, jàpp bi ñu jàpp Ndey Fatou Lawbe. Ndey Fatou yaay ji da ko noroon fekk ca kaso ba, yaay ji da ko noroon fekkaat ca kaso ba, parce que Linguère Saliou da koo porté woon plainte. Léegi Kumba Gawlo yëkkati xaalis bu bëri may ko Linguère, may ko Fatou Lawbe.
Ablaye Diop Khass tamit woo Fatou Laobé may ko xaalis, mu jël xaalis bi dem fayee ko Linguère Saliou. Ba mu joxee Linguère Saliou 5 millions ya, demul sax jàkkaarloog procureur bi. Fatou Laobé kii mooy bandi. Waaye Kumba Gawlo, yow booy jàppale Fatou Laobé mii, xanaa xamoo ne kii dafa sàcc xaalisu sama jigéen bu baax bi ñuy wax ah Mimi Soko Soko Mimi. Yow Kumba Gawlo amoo jom, ah mësuma laa wax dara, ngay dugg ci sama guerre. Yow ak Ablaye Diop Khass, préparé leen, je vous déclare la guerre. Yéen a fayal Fatou Laobé ba mu mën a fay Linguère Saliou 5 millions yi mu ko ameloon, ba Linguère Saliou mu ko tëj kaso. Yéen a ma ko yàqal. Fatou Laobé naroon dugg kaso, yéen ngeen dugg taxawu ko. Dinaa Ablaye Diop Khass, si yow laay njëkkee. Yow duma la yàkkamti. Yow xool naa xool ba sonn, bëgguma la woon wax dara nag ndax sama xarit nga, waaye yow mi bëgg sama noon, sama noon nga, dinaa toj. Voilà, man mi samp sama guerre daaw ba ren, mu saaga sama yaay ju baax ji ajaratu roqoy si. Amuloo looy def. Yow Ablaye Diop Khass ngay jaay mën a dimbali waate sa jëb. Dinaa ñëw ci yow. Na nga def ba génn ak Sumbulu Bàccili, na nga def ba génn ak Sumbulu, ak ci yan loxo nga fekk ak Sumbulu. Ak yow Ablaye Diop Khass, sëriñ bi nga doon, li nga nekkee ci dëkk bi di ko def ci suuf te kenn du ko yëg, lépp dinaa ci ñëw. Gem bi géemu bandi la, comme yaa ci dugg nag. Fatou Laobé amul sutura, amul sutura. Nee na de moom mooy dimbali Fatou Laobé. Kumba Gawlo Seck moo ko may xaalis de. Yow ba sa moroom yi di sëy sëyoo, Kumba Gawlo mosoo jël waru gar, mosoo jël waru gar. Yow xamoo li ci sëy, xamoo li ci jur doom, xamoo li ci ku saaga way juru jàmbur. Kumba Gawlo Seck, musuma bëgg ko la wax lu ñaaw yow.